Histoire bi ñu leen indil tey nag, Cees la xewee, di benn tailleur bu jigéen bu tudd Awa, mënoon ñaw lool ba tax na Cees gépp ñu ci ëpp ci moom lañ daan ñëwee. Waaye kii di Awa, mën a ñëwam googu noonu yëpp dafa am lii di faru rab, donte ne am na jëkkër ju tudd Idrissa, waaye ba tey faru rab bi nga xamante ne nii moom la am daf kaa sonal, ba tax na daf koy yàqal lu bari ci wàllu sëyam, ci wàllu dëkkuwaayam ak ñii di waa Cees. Ba tax na kii di Awa sonn na torop te xamul naka la war a def ba faru rab boobu noonu daal di koy bàyyi pour mu mën a nekk ci jàmm. Mbokki internet yi, dal leen ak jàmm. Tey dañuy ñëw nettali leen histoire bu doy waar. Ba tax na bu fekkee yaa ngi doon ñëw ci chaîne bi wala nga ba daan seetaan te abonné goo, maa ngi lay wax na nga abonné ci chaîne bi, yokk ñu doole. Like vidéo bi, mais aussi bul fàtte nga activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo rek nga mën ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Awa nekkoon benn ñawkat bu mën a ñaw, ñawkat boo xamante ne ni Thiès ñépp xam nañ ko, ndax ñu ci ëpp ci waa Thiès kii di Awa moom moo leen di ñawoo, ndax Awa man ñëw gi mën a ñëw. Awa nag am na jëkkër ju tudd Idrissa. Jëkkëram nag dafay liggéey ci benn usine, ba tax na bés bi jëkkëram amee promotion ci usine bi, ci la dundinu Awa ak jëkkëram commencé baax, ndax kii di jëkkëram dafa commencé jënd ay salon, jëndaat ay yére yu bees, dem luywaat beneen dëkkuwaay bu bees. Ba tax na ñoo ngi ci seen jàmm. Mais kii di Awa ca loolu noonu sa la commencé di gént nag, di gént gént yu doy waar, ndax day tëdd di gént benn góor boo xamante ne ni moom xamu ko. Chaque guddi dafay gént même gént bi, góor gi di ko laal, di ko wax wax ju neex, di ko wax ndànk, mel ni jëkkëram daal. Te Awa day yëg ay bànneex, day yëg lii di plaisir. Ba mu yeewoon nag dafa daal di tiit, daal di tiit di lox. Mais boo xoolee yaram bi danga ciy gis ay marque loxo, mu mel ni am na koo xamante ne nii doon na seq ak dara kii di Awa. Ba tax na Awa jaaxle na trop. Si njëlbeen bi nag Awa dafa yaakaaroon ni stress bi kese la ak liggéey bi ak yooyu noonu ak ni mu sonnee moo tax. Ba tax na li muy gën a dem rek gént yi di gën a takkarnaase. Ba tax na kii di faru rab bi nga xamante ne nii moom lay gént muy ñëw di ko def yëf yu saay-saay, daf ko dem dem na nag ba di ko daal di oowee turam, daal di ko oowee turi moom turam Awa. Dem na nag ba xam Awa paaseem, dem na ba tamit ba xam yaramu Awa ak li Awa di xalaat. Ba tax na xamal ne que ni nee na ko yaa ma ubbil sa buntu, damay jël sama wàll. Ba tax na ci loolu nag ci la Awa commencé di bàyyi kii di jëkkëram di Idrissa. Ba tax na Idrissa bu ko laalee rek pour jéem a séq ak moom dara, kii di Awa dafay daw, dafay bañ, te Idrissa jëkkëram la. Ba tax na Idrissa loolu mer na ci trop, mere na kii di Awa bu baax a baax, ndax jàpp na ne kii di Awa du jigéen bu baax te du sëykat, ndax waru kaa mën a xañ boppam. Waaye Awa ba tey moom saa yu tëddee dafay daldi gént ba tey. Benn bis nag kii di Awa daldi tëdd ay booru midi yooyu noonu, Awa daldi gént géntam gi ba tey. Benn xale bu góor daldi toog ci lalam, sol benn mbubb bu noir, daldi ko wax: yaa ma jox, damay yéeg te dinaa la fay. Awa nag fi mu toll nii moo ngi jaaxle te soxla na ndimbal bu baax a baax. Ba tax na nag ba mu jugee ci loolu noonu, moom Awa dafa daal di dem seeti benn imam, seeti boo xamante ne nii bëggul kii di jëkkëram di Idrissa yëg ko. Ba tax na daf ko def discrètement. Awa daal di wax ak imam bi, waaye waxu ko lépp. Imam bi nag ba mu xamee ni kii waxu ko lépp da koy nëbb, si la ko laaj pour Awa wax ko lépp. Daal di ko wax: demal nga xoolaat mbir yi bu baax a baax, boo ñëwee nga wax ma. Si la imam bi daal di def ay listixaaram ba xam ne kii di Awa, kii di jëkkëram di Idrissa dafa def benn pacte, maanaam dafa am lu mu digalante ak benn jinne. Looloo waral jinne bi di ñëw ci kër gi chaque jour, ndax loolu mooy njëg gi, loolu la digaale woon ak jinne gi. Awa nag ba mu fa jugee dafa daal di dem ci kii nga xamante ne nii mooy jëkkëram di Idrissa, daal di naka mere ci njëlbeel bi, mu daal di ko xamal ka ni benn paa ci almeeri moo ko daal di wax que ni mën na kaa génnee ci ndóol gi mu nekkee, mën na kaa génnee ci ñàkk gi mu nekkee. Ba tax na il faut mu joxe dara pour mu mën kaa defal lii di liggéey bi, pour mu mën a génn ci ndóol gi mu nekkee. Ci la ko paa bi daal di wax ne que danga may jox sa liiwu jabar, comme ça ma am lu ma ko defaral, génne la si ndóol gi. Idrissa nag ba ko paa bi waxee loolu nag, ci la daal di def li ko paa bi wax, daal di ko jox liiwu jabaram, te xamul woon ni sax kii di paa bi moom dafa am ay jinne, te bu defee loolu noonu ay jinne mën na ko see fekk si. Ba tax na jinne ji di ñëw sa guddi.
Awa nag fi mu toll nii sonn na, ba tax na dafa bëgg kii di jinne ji daal di koy bàyyi pour mu mën a nekk ci jàmm. Ba tax na mu delluwaat ci imam bi pour imam bi defal ko ay ñaan pour mu mën a tàqali ko ak jinne ji. Imam bi daal di koy defal ñaan. Ba mu ko defalee ñaan nag, kii di kër ñoom Awa dafa commencé di yëngatu. Awa daal di xam. Awa ba mu xamee nag àndatul ak sagoom, 3 fan àndatul ak sagoom. Waaye ba mu yeewoo, biir bi dafa daal di fonki, daal di ngand lool. Ñu daal di ko yóbbu ci sage-femme yi. Sage-femme yi daal di wax que ni lii nii du ëmb bu normal, ndax échographie bi wanewul dara loo xamante ne ni dafay dund ci biiru ki nga xamante ne nii mooy Awa. Mais xolu ki nga xamante ne nii mooy Awa mu ngi daal di battre ndànk-ndànk. Waaye ci loolu nag ci la Idrissa daal di dawee génne kër ga, daal di dem. Kenn gisatu ko, kenn xamatul fu mu nekk. Awa daal di resté moom kese, moom dong, wéet lool. Ba mu jógee foofu nag, kii di Awa dem na ba bëreetul ay wax sax, nelawatul guddi, dafay xoole ba bët set. Sa guddi kii di Awa dafay daal di sentir lalam bii di muy tëdd, matelas bi dafay mel ni luy yëngatu te du xam lan la. Te jàpp na ni yëngatu boobu noonu li ko waral mooy jinne ji. Te xam na ni biiram bi nga xamante ne ni moom la ëmb du yàgg dara dina daal di wasin, dina daal di am doom. Te bu amee doom, doom bu muy am du bokkax doom yi nga xamante ne ni ñoo nekk ci jamono bi. Awa daal di nay noppi. Awa waxatul dara te defatul dara, yëngatootul, ndax lii di biiram bi dafa gën a ngand te xamul lan moo ko waral. Ci benn guddi gu xóot nag te tàng, mel ni xal, mel ni dafa am luy yéeg ci baatu ki nga xamante ne ni mooy Awa. Te Awa génnatul benn yoon ci kër gi. Dëkkandoo yi sax ñu ngi daldi wax que ni kii di Awa, biiram bi mu ëmb, kii mu ëmb dee na bu yàgg, ndax kii ëmbul kuy dund. 3 semaines après nag, kii di Awa daal dina dem fii nga xamante ne nii mooy hôpital. Sage-femme yi ñoom bañ nañoo laal kii di Awa ndax dañuy ragal, ndax ëmb bi da leen a jaaxal. Ci la def échographie. Échographie bi daal di wane ni biiram bi dara nekku ci, te biiram bi dafa ñuul kukk, te amul benn gaañ-gaañ, amul benn xale boo xamante ne nii moo ngi ci biir bi. Mais xolu Awa ba tey mu ngi daal di yëngatu, mu ngi daal di battre chaque jour. Te li muy battre, battre bu normal la, ndànk lay def, comme benn ndënd buy tëgg fële nga koy dégg ndànk. Ba tax na ca ëllëg sa nag, benn meer daal di fëgg buntu kër kii di Awa, benn meeru saltige bu jóge Kolda. Meer bi daal di ko wax que ni man duma wax sama tur, daal di dugg ci kër gi te kenn néew na ko dugal, daal di xool kii di Awa, daal di ko wax: yow ëmboo xale, li nga ëmb nii lu rëy la. Ba tax na kii di Awa daf fa jaaree noppi, mënatul wax. Ci la ko meer bi daal di expliquer que ni kii di Idrissa moom moo la nax, moo la piégé. Loolu mooy wane ni lim la doon gëmloon que ni moom dafa am promotion ci usine bi mu doon liggéey, loolu du dëgg. Ndax li tax Idrissa am alal bu gaaw rek, changer fi ngeen dëkk, changer seen meuble, fexe ba nga nekk ci jàmm, loolu du usine bi. Ndax Idrissa dafa signé woon benn pacte, dafa am lu mu digaale woon ak benn paa ci jinne yi. Ba tax na loolu moo tax mu am alal. Jinne ji nag mi ngi tudd Naqaru Yaatim. Jinne ju doy waar la. Lu muy feeñ sax bëriwul, ndax takkandeeram rek la nit ñi di gis. Te bu ñuy gis takkandeeram, takkandeeram dafay mel ni daal di nit, te alors que moom du nit. Te jinne ji li muy ëpp li muy dugg di leen sonal mooy jigéen ñi lay ëpp ci li muy sacrifier, ndax loolooy jumtuwaayam. Ba tax na bés boo amee li nga xamante ne ni mooy doom, sa doom du jooy comme ni doom yi di jooyee bu ñuy door a juddu. Te doom buy juddu dafay am benn tekkaaral gu mag guy am, danaan selaw. Ba tax na bés bu juddoo dara dootul dund ci côtéem. Ci loolu nag ci la ko kii di maire bii di jóge Kolda daal di ko xamal, peut-être daal di ko jéem a proposer pour mu def lii nga xamante ne nii mooy ay sangat. Waaye sangat yi nag du sangat yi noonu rek, ndax sangat yi dafa am lu muy laaj. Daal di ko xamal que ni il faut nga joxe sa tur góor gi la gën a jege pour mu mën kaa weccoo ak yow. Awa nag ba ko maire bu waxee loolu noonu, doon na hésité ba xam dina ko def wala déet. Ba tax na mi ngi doon xalaat kii di Idrissa, daal di xalaat tamit kii di magam, dem na sax ba xalaat moom jëmmam moom. Ba tax na kii di Awa dafa mujjee bañ, nanguwul lool noonu. 3 jours après nag, kii di Awa daal dina dem pour accoucher moom kase ci guddi gi. Accouchement boo xamante ne ni amul mettit, deret génnul.
Bébé bi di liir bi nga xamante ni moom la ñuy accoucher sax, moom jooyul, ndax liir bi mu accouché woo ba génn dafa daal di xulli bët yi, bët yu ñuul kukk, xóot, mel ni nitu démb yooyu noonu. Ba pare kii di liir bi dafa daal di ci teg ay ree. Ci loolu nag ci la kër gi làmp yi daal di explosé, téléphone yi di explosé tamit, di tàkk ci loxoy nit ñi. Ci mbedd mi nag xaj yi daal di nañ yuuxu di wow wow yi. Ba tax na ci ëllëg sa nag kii di meer bi jóge Kolda daal di ñëwaat di xool kii di Awa ak xale bi, waaye xale bi dafay daal di arrière ndax bëggul kii di meer bi daal di ko xool, ndax daf kaa ragal. Ba tax na kii di meer bi daal dina xamal ka ni lii nekkatul jinne kase, jinne la, waaye tamit ñun la tamit. Awa nag léegi ci bopp koñ ba la dëkk léegi nii, dëkk moom kase, ndax bëggul jigéen nit ñi, te nit ñi tamit bëggul ñu jege leen. Ba tax na kii di doomam moom mu ngi daal di màgg, màgg bu gaaw sax, waaye kii di doomam ba tey waxul dara, du wax dara, dafa mel ni ko mënul wax, waaye dafay xullee rek nit ñi, dafay xullee nit ñi ak bëtam yu ngand di leen fixé. Ba tax na képp ku ko xool rek danga koy daal di gént, yaram bi tàkk-tàkk, nit ñi di def seen ay ñaan pour mën a mucc ci moom ci ginnaaw. Ba tax na saa su ne dafay daal di ree. Bu reewee rek ci dëkk bi dina am fenn foo xamante ne nii benn xale dina fa dee. Awa nag loolu metti na ko torop, ba tax na daf koy jooy saa su ne. Ba pare dafay xool kii di doomam te xam na ni mënu kaa bàyyi dem bàyyi ga, ndax doomam la, donte ne moom du nit comme nit ñi, ndax moom moo ko indi ci àdduna te moom moo ko ëmb 9 weer. Ba tax na doomam la. Ba tax na lii mën naa jeex, du yàgg dara. Awa jàpp na loolu noonu. 7 ans après, kii di xale bi ba tey waxul dara, du wax dara, dafa mel ni ku mënul wax. Ba pare du lekk te moo ngi màgg. At mu jot dafay daldi màgg 5 ans ci kanam. Ba mu amee 14 ans nag dafa daldi yor benn xool boo xamante ne nii mooy xoolu paa yooyu noonu la yor, yorul sax xoolu xale bu am 14 ans. Ba tax na picc yi sax dañuy daldi moytu kër gi mu dëkk. Ba tax na moom bu taxawee fu amoon làmp sax, làmp yi dafay daldi fay ndax doy waar gi xale bi doy waar. Awa nag dem na ba daldi ko oowee, tuddee kii di doomam Sàmba, mooy liir bi doy waar bi mu ëmb, Sàmba la ko tuddee. Mais saa yu ko oowee Sàmba rek, kii di liir bi duf ko faale, du ko toppatoo. Ba tax na benn guddi kii di Awa dafa daldi gént gis suuf su ñuul. Ci biir suuf su ñuul si nag doomam mi ngi ci kaw taxaw, am ay affaire yu ko wër yu mag yu ngand yoo xamante ne nii kenn mënul gis seen kanam. Ci la daldi dégg benn kàddu bu ni ko: pont bi pare na ba pare, ba tax na yow rek yaa ci des, war ngaa tànn nag ndax yow dangay toog nekk yaay wala dangay toog rek nekk benn koo xamante ne nii dangay daal di yor loo xamante ne nii kenn du ko xam. Ba Awa yeewoon nag, noppam yi commencé di nàcc. Ay bés ci kanam nag ci la benn imaam ak benn prêtre ak benn prêtresse tamit, mooy ñu jigéen ñi joolaa, daa di ñëw ci kër ñoom Awa wuy si ko. Dañoo ñëw nag daa di xool kër gi nga xamante ne ni mooy kër ñoom Awa pour def ci ay ñaan pour li fi nekk mën fay jóge, ñu mën a nekk ci jàmm. Waaye bañ commencé def seen ay ñaan, ci la xale bi daa di jóg, daa di leen xulli bëtam yooyu. Ci la ñoom ñëpp commencé seen xol bi commencé metti, ñu daal di daanu, daa di dee. Kenn joxu leen dara ñu naan, kenn defu leen dara, juste kii di xale bi moo jóg taxaw rek xulli leen, ñu daal di dee daanu. Kii di Sàmba nag di xale bi daal di xool yaayam. Bis boobu nag la ngay njëkk a waxee ci kàddoom, yaayam dégg ci kàddu gu sedd, kàddu gu dal, kàddu goo xamante ne amul benn yëg-yëg. Daal di koy wax que ni: yaay, dama war a tijji bunt bi, ndax pare nga? Man pare naa. Awa nag ci la daal di xam que ni moom depuis 7 ans moom moo yoroon li tëjoon bunt bi, moom moo yoroon dernière li war a tijji bunt bi, waaye mbëggeelu yaayam ci doomam moo tax ba tey mënul mën a tijji bunt bi. Waaye lii di yoon bi mat na ba pare, te benn choix rek la am, muy benn tànneef, mooy dee te mu tey ko ci ay loxoom, noppi ci li fi jot a xew. Ba tax na bu deewee ci noonu du am lenn lu muy ragal, du am lenn lu muy bañ tamit. Ba tax na mën na faa jaaree mu tàqalikoo ak kii di doomam. Awa nag mu ngi hésité waat ba tey, waaye kii di doomam di Sàmb daal dina koy tàllal benn Laam bu ñuul buñ defaree bant boo xamante ne nii kenn xamul bant lan la. Ci la daal di wàcceel ay bëtam, daa di wax ay wax, daa di wax que ni bëgguma woon jooy, waaye je t'aime, bëgg naa la. Ci loolu nag ci la ko ay reetaan jàpp moom Awa, ba tax na boobu la Awa njëkkee reetaan gannaaw ay at yu bari Awa reetaanul. Ci la Awa daa di jël kii di Sàmba ci loxoom, daa di ko téye, daa di ko wayal way boo xamante ne nii kii di yaayam moom Awa moo ko daan wayal Awa, ba tax na kii di Awa mu ngi koy wayal doomam ji di Sàmba. Ba mu ko wayalee ba pare nag dafa daal di tëdd, daa di jël li nga xamante ne nii mooy laam bi, daa di ko def ndànk-ndànk. Sàmba daa di yuuxu, dëkk bi di commencé riir, asamaan si daa di ñuul kukk, benn taw bu weex tàll daa di taw ci dëkk bi te ci kër gi kese la yam. Ci loolu nag ci la lépp daa di ne selaw, lépp ne tekk, dara buseetul, dara yëngootul. Kon foofu la histoire Sàmba ak ki nga xamante ne nii mooy yaayam di Awa yam. Bu fekkente ne histoire bi neex na la, maa ngi lay wax nga j'aime vidéo bi, mais aussi bul fàtte nga abonné ci chaîne bi, yokk ñu doole, comme ça ñu gën a sawar def yeneen vidéo. Activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine si beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.